Mbokku internet ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Dañ koy tàmbalee rek ak ki nga xamante ne ni moom moo di directeur bu office du bac di Socé Ndiaye. Moom nag, gannaaw ba nga xamante ne ni dogal bu ñu jël rek moom moo ci lu ñeel bac bi, moo di joxe résultat yi par SMS. Ba tax na sax ñoom daal dinañ ci jot ay critiques yu bëri, waaye nag lu ci mel ni Commission de protection des données personnelles di CDEP, directeur bi nag daf leen daal di yónnee woon benn mise en demeure di wax rek ni que ñoom lu ñu bëgg a def ni violation des données personnelles la. Waaye moom Socé Ndiaye moom lu mu daal di xam ne rek moom moo di jotuñu benn mise en demeure ba noppi. Buñ ko jotee tamit dinañ daal di wuyu. Mu daal di tontu ki nga xamante ni moo di directeur bu CDEP bi rek, moom moo di moom gisul benn inconvénient à ce que ñoom ñuy envoyé résultat yi par SMS. Loolu gisu ci benn yoon ni que violation des données personnelles la. Ba noppi mu daal di ci doole rek ni que képp koo xamante ne ni daal opposé wu nga ci loolu rek, na nga andiwaat leneen loo xamante ni moom moo gën. Loolu nag mu ngi ko doon xamle ci benn point de presse boo xamante ni ñu ngi ko amaloon ni ki démb ci talaata bi. Bu ñu noppee ci loolu nag, dañuy daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di Rangou ak Dame Amar. Ñoom nag, gannaaw ba nga xamante ni dañoo daal di demandé woon li nga xamante ni moo di liberté provisoire, dañoo daal di rejeté li nga xamante ni moo di seen demande yooyu noonu le. Rangou nag moom, ñu fàttali leen rek ni que ñu ngi koy toppee li nga xamante ni moom moo di diffusion d'images contraires aux bonnes mœurs, proxénétisme ak li nga xamante ni moo di défaut de carnet sanitaire. Moom sax ñu ngi ko tegandoo woon loxo ak benn xaritam bu ñu tuddee Aïssatou Ndiaye. Ki nga xamante ni moom moo di Dame Amar rek dafa daal di impliqué wu ci li nga xamante ni moo di affaire Iba Thiam, moom le nekk xale bu jigéen bi ñàkkoon bakkanam ci foofu ca Almadi ci jamonoy couvre-feu bi. Ñi daal di wax nag ci sport, wax nag ci ki nga xamante ni moom moo di Lionel Messi ak dogal bi nga xamante ne ni daal dina koy jël. Ba tax na bu ñu sukkandikoo ci ay média argentin ak catalan, Lionel Messi nag moom dafa bëgg quitter club bi di Barça ci été bi. Ba tax na loolu nekk na décision boo xamante ne ni ab bombe sax lañ ko tuddee ci li nga xamante ni moo di planète football bi. Ba tax na Olé ak Tic Sport di ñaari média yoo xamante ne ni ay média yu mag lañ nekk ca Argentine, ñoom nag daal di nañu déggoo ci li nga xamante ne ni moom moo di li Lionel Messi daal di décider ni que dafay quitter Barça. Am na ci sax yeneen chaîne yoo xamante ni daal di woon nañu def li nga xamante ni moom moo di édition spéciale ci dogal bi nga xamante ni Lionel Messi daal dina koy jël. Dañ koy jeexalee nag ak génn àdduna ki nga xamante ni moom moo di Serigne Saliou Mbacké borom njurul. Nag nekkoon doom ci ki nga xamante ni moom moo di Serigne Abdou Lahad Mbacké, nekkoon troisième xalif bu Touba. Moom Serigne Saliou Mbacké moomu la, doomu Serigne Abdou Lahad Mbacké moomu la sax, moom ñu ngi ko duppee woon Serigne Saliou Mbacké. Moom nag ci tool yi rek la daal di basé woon diggante Xelkom ak njurul. Moom sax moom moo fa nekkoon jëwrin principal bi. Moom nag Serigne Saliou Mbacké borom njurul dinañ ko denc ni ki tey foofa ca Baxiya. Mbokk internet yi, lii lañ leen andiloon ci ay xibaar. Di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci seeni xibaar.